أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaar bu wér a wér a wér wér, di jéggulu ci lépp loo xamante ne ay rëcc-rëcc la ak ay kàddu yu mën a gaañ, waaye di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne jaamu nañ ko, mu nangul ñu ko ci weer wi nga xamante ne mooy weeru Tabaski, waaye di ñaan Yàlla nangul ñu sunu ay jaamu Yàlla yiñ ci def ci 10 fan yi nga xamante ne moo jiitu ci weeru Tabaski bi, waaye Yàlla nangul ñu jaamu Yàlla giñ ko ci jaamu, muy dundal sunna Seydina Ibrahim alayhi salaam, muy Tabaski. Yàlla nangul ñu ko, te bu ñu ko nangulee, fulal ñu ko, defal ñu ko ay xéwal ci suñu barzaq. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi ci contexte bu doy waar, muy campagne électorale, ci jamono joo xamante ne doy na waar, jaxasoo na, waaye kenn ku nekk am nga ci cër. Ndax nag dañ ne kenn ku nekk boo dëkkee ci am réew, am nga fa cër, am nga fa kàddu. Ndax ñiy dagaan baatu askan wi, kenn ku ci nekk ak la ngay wax, waaye kenn ku ci nekk ak sa taxawaay. Ci biir loolu nag, mu mel ni jullit bi war naa am taxawaay bu wér boo xamante ne nag war na koo mën a taxaw ngir tànn ñi nga xamante ne ñoo koy représenté ca foofee nga xamante ne mooy Assemblée nationale. Loolu mu mel ni kenn ku ci nekk nag am nga devoir ak droit ci wax ci sa xalaat. Ndax nag ñoom niñ amee devoir ak droit ci dikk dagaan baatu askan wi, nit ki noonu la amee sañ-sañ ci wax li nga xamante ne mooy position ci li nga xamante ne mooy liy xew ci réew mi. Mu mel ni lislaam, lépp loo xamante ne jullit bi ma ngi cay dugg, am na ca taxawaay bu mat sëkk boo xamante ne moom la ca war a taxaw, waaye rawatina ci tànneef, ndax kiy tànn, ki nga tànn, war ngaa xam mooy kan ak ci lan la koy teg, ndax da ngay teg ci parparloo wala ndax da nga koy teg ci dëgg. Loolu, mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Loolu moo waral sunu waxtaanu tey ñu koy joyal jëmale ko ci li nga xamante ne mooy li xew ci dëkk bi, muy campagne électorale yi nga xamante ne ñi ngi yaan Yàlla mu yegg ci jàmm, ñu voté ci jàmm, waaye fitna bañ cee jóg ba lenn loo xamante ne yàqu-yàqu la di am ci biir réew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne moom la Yàlla yónni, waaye muy suñu royuwaay, wàcceel ñu sariya, ñu war cee attewoo, moom moomu day leeralal nañu ci Alquran kenn ku nekk ban taxawaay nga war a am. Ndaxit nag dafa war ci nit ki, ci bi mu xamee sariya ba pare, mu xam am xam-xam bu wér ci mën a wéral afkaar yi nga xamante ne moom lay tànn, muy xalaat yi nga xamante ne moom lay tànn, ci nan la ko mën a atteewoo. Mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee dafa jël rek sariya teg ko ngir ñuy attewoo di doxal diine te bàyyi li nga xamante ne mooy sunu doxalin ci àddina. Mu mel ni déedéet lañ war a wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee dem Madinatul Munawwar, moo nekkoon seen imaam, waaye moo nekkoon seen président, moo doon doxal ci wàllu àddina. Lépp loo xamante ne si xalaat nañ ko, daana ca diisoo, wala xalaat na ko, daana ca diisoo ak saxaaba yi ba ñu d'accord ca, mu defalee noonee nga xamante ne moom la ñu xalaat. Ndax Yàlla nga koy wax ci Alxuraan: wa amruhum suura baynahum. Seen ay mbir dañ ko daa diisoo.
Waxtaane ko. Waaye nag moom yonent bi salaa salaam moo yoroon kàddu gu mujj gi. Su fekkente ne rek dogal na li nga xamante ne mooy dogalam, Yàlla da ko na fa isa azamta fa tawakkal ala llaahi. Su fekkente ne nag jël nga sa ay décision ba war a def, na nga wéeru ci Yàlla. Mu mel ni kon loolu mën nañoo jàngal ni lislaam bàyyiwu dara ci li nga xamante ne moom lay dindu, waaye Alxuraan bàyyiwu dara ci li nga xamante ne mooy nekkiinu nit ki ci àddina, waaye ak doxalinam. Mu mel ni kon ginnaaw ba ñu xamee ne dañoo war a tànn waajoo xamante ne ju sell ju baax lay doon, ku am xam-xam, waaye koo xamante ne ku dégg diine lay doon, wala ku dégg àdduna lay doon, wala ku dégg jamono lay doon, ci lépp loo xamante ne sartal nañ ko ci réew mi. Bu ko defee waa jooju nga xamante ne moom dañ ne day yëngu ci diine, wala ñu tudde ko sëriñ daara, ndax moom dafa war a toog rek ca ruq ba di wax waxi diine wala luy defar diine te bañ a dugg ci li nga xamante ne mooy pénc mi. Kon dañuy jàpp ne li war kay mooy ki am xam-xam ci wàllu sharia mën naa lijjanti li nga xamante ne mooy wàllu mbirum àddina, ngir sharia ne mooy àtte lépp loo xamante ne moo aju ci àddina. Moo xam ci ay jëflante lay doon, moo xam ci ay luwaa yu ñuy tënk la, moo xam ci lu manti doon, ndax kat kooko moo ca gën a yella, ndax moo xam taxawaay bi nga xamante ne moom la ci lislaam am. Bu ko defee nag moom moomu nga xamante ne mooy ki ñuy tànn, mu yor jikko joo xamante ne jikko ju sell lay doon, waaye yor xam-xam, waaye doon ku wóor koo xamante ne lépp loo xamante ne askan wi dénk nañ ko ko, dana ko doxale ca nañ ko bëgge, waaye dina ko def ci anam boo xamante ne ñépp seen xol dinañ ci sedd. Bu dee ka ñuy toogal ca péncum ndawi réew mi, lépp loo xamante ne dafay jóge ci askan wi dana ko yóbbu foofa wax ko, waaye défendre ko ba li nga xamante ne mooy état bi taxaw ca nam ca war a taxawee. Te loolu la ñuy séntu ci ñi nga xamante ne ñooy ndawi réew mi. Koo xamante ne yaa ngi dugg ci gox-goxaan yi di dagaan di laaj baatu askan wi ba ñu jox la ko, la la war nag mooy nga am taxawaay bu mat sëkk ci ne kat responsabilité la ci man, li nga xamante ne dénk nañ ma ko muy seen kàddu, ma dem taxaw nag waxal leen ko. Su fekkente ne loolu amut, wala da nga faa toogal sa bopp, wala ànd ak ki nga xamante ne moo la fa teg ngir ne moom kat lépp lu mu bëgg dinaa ko doxal, waaye li nit ñi bëgg kat man duma ko doxal, te nit ñi amoon yaakaar ci yow, mu ne bu boobaa yaa ngay wor li nga xamante ne mooy askan wi. Te nag xamoon nañ ci ne yonent bi salaa salaam waxoon nañu ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ab sàmm nga, te sàmm bu nekk dinañ ko laaj keroog yowmal xiyaam responsabilité ca lam doon sàmm. Kon ki nga xamante ne ñëw na ci gox bi laaj baatu askan wi, nit ñi jox ko seen kaddu, bu demee nag war na leen a kaasal: gox ba ma jóge kat manqué na nangam ak nangam, nan la ñuy def ci réew mi ba li ñuy séddale ngir dugal ko ci gox yi, sama gox man caa am nangam ak nangam, waaye lépp tege ci dëgg, waaye lépp tege ci maandu encore. Ndax nag léeg-léeg ngay gis koo xamante ne la muy laaj ak la nga xamante ne moo fa ne méngoowut. Kon nit ki war naa xam li muy laaj, ndax buñ ko ca joxee cëram, waa goxam danañ ko jariñoo te ñeneen ñi duñ gaañu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ne lislaam war a taxawee mooy ñu xam ne Alxuraan kat lépp loo xamante ne wax nañu ko, mooy ne kat dañ caa war a référé wu, mooy la ñuy àtte woo. Mooy nitu diine ki kat dafa war a jóg nag dugg ci penc mi ngir mën a xeexal diine seen wàll, waaye ngir mën a xeexal askan wi ba ñu dund seen diine ci loo xamante ne lu ñoŋ lay doon. Kon loolu duñ wax ne kon ki nga xamante ne rek dafa jàng français wala ki nga xamante ne rek moo xam wàllu àddina moo war a toog kat ci pencum ndawi réew ma. Ndax kat Yàlla ba muy wax yonent bi salaa salaam ne ko mottulil naa la lépp loo xamante ne mooy li nga waroon a def ci diine, waaye lépp loo xamante ne moo nekk ay xéewal ci àddina, waaye nag li ma d'accord ci yéen mooy lislaam mooy seen diine. Mu wax ko ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Aaya boobu rek war nañ ci jàngat ne kon kat Alquran moo ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal, tënkuñu Ci ne kat jullit bi war naa xam ne lépp loo xamante ne ci wàllu diineem yonent bi salaa salaam wax na ko, waaye lépp loo xamante ne xéewal la ci àdduna yone Yàlla defal nag ko. Waaye nag bam ca paree nag, benn diine rek la Yàlla reconnaître, muy lislaam. Képp ku jàpp beneen diine ba dellu ci suñu borom, bu boobaa kat yow ku perte ngay doon. Wa man yabtaghi gayra al islaama diinan fa huwa min al xaasirin falan yuqbala lahu. Képp koo xamante ne jël nga beneen diine def ko di ci jaamu Yàlla te jëloo lislaam, nee na kat ñun duñ la nangul. Yàllaa wax loolu, ndax lislaam rek la reconnaître. Beneen diine buñ ko manti jaamoo te du lislaam, Yàlla reconnaîtreul diine boobu. Xañ na la ko jiitu woon, waaye après l'islam moom beneen diine boo jaamu Yàlla, Yàlla reconnaître ko. Kon ci loolu dafay dëgëral ni lii ñuy xalaat nekkat ay tegtaloo yu wér la yoo xamante ne jóge na ci téereb suñu borom bi ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni dañuy jàpp ne kat képp loolu mooy nattuwaay bi nga xamante ne mooy bi gën a jub ngir bu ñuy tànn ñu mën a tànn nag ci sariatul islam, ci li nga xamante ne fàttali nañu ko ci lii ñëw. Ndax bu dee alquran daf ñuy xamal ne li nga xamante ne mooy ay élection wala ay vote su amee, faaw ñu tànn. Tànn boobu nag ci ñaari côté lañ ko war a xool. Côté bi ci jiitu mooy koo xamante ne mooy ki nga xamante ne dafay tànn. Kiy tànn nag day tànn koo xamante ne ci yitteem lay taxaw, wala ci lépp loo xamante ne dina jagal ay mbiram, waaye ci lépp loo xamante ne dafa koy attewoo loola di tegee ci dëgg. Bu ko defee ñooñu mooy ñi nga xamante ne dañuy teewal ca péncum ndawi réew ma, wala sax ñu tànn président boo xam ne buy tànn ay ministre dina tànn ministre yu jub, wala sax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci administratif bi, maanaam ñii préfet yi wala gouverneur yi ñu tànn leen, ñooñu di ay nit lañ ñoo xamante ne nit ñu jub la ñu doon ngir mën a doxal lépp loo xamante ne ci askan wi lay dellu si. Bu ko defee seeni bëgg-bëgg yépp wala seen dundin yépp dina mën a ñoŋ, waaye seen diine dina ñoŋ. Ci loolu nag dëgg-dëgg ci lay dëgg aju ci nekkat képp koo xamante ne citoyen nga, am nga droit nag nga tànn sa représentant ci ñi nga xamante ne ñoo lay toogal ca pénc ma ngir man laa waxal li nga xamante ne moo si ay bëgg-bëgg wala sa ay njàmbat ñu mën la koo fajal. Beneen côté bi nag dafay dem ci ki nga xamante ne moom la ñuy tànn. Ki nga xamante ne moom la ñuy tànn nag dafa war a nekk nit koo xamante ne nit ku jub lay doon, nit ku maandu lay doon, nit ku wóor lay doon, nit koo xamante ne du fecci kóllëre, nit koo xamante ne du dige mukk loo xamante ne bu ëllëgee du ko def. Kon loolu mooy ñaari façon yi nga xamante ne moom la nit ki war a taxawee, muy kiy tànn ak ki ñuy tànn. Kiy tànn war naa xàmmee, ràññee ki nga xamante ne moom lay tànn ba bu ëllëgee du am benn ngaañ. Kiy tànn wërte nekk koo xamante ne ngelaw lu dikk rek yóbbaale ko. Kiy tànn war naa xam ki muy tànn nan la mel. Kiy tànn war naa xoolit ne kat fii kat nit ñi bëri wuñ fi, wala fii kat nangam ak nangam moo tax ma tànn ko. Ndax léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne dañuy topp riir mi rek, topp nit ñi rek ak seeni wax ne kat kii kat kon mooy ki nga xamante ne mooy ki fi nekk, naa ànd ak nit ñi rek tànn ko. Te or que dafa war a tànn koo xamante ne ci ay conviction la koy tànn, mooy ci kii kat ki may tànn ku jullite la, ki may tànn ku jub la, ki may tànn ku baax la, ki may tànn ku yiw la, ki may tànn ku am intérêt la ci nit ñi, maanaam li intérêt nit ñi da ciy dox. Kon nit ki war naa yeewu xool bu baax a baax a baax ki muy tànn mooy kan. Waaye kiy dikk nag moom di laaj pour ñu tànn ko, moom it war naa nekk nit koo xamante ne ku fonk kàddoom lay doon, koo xamante ne bu ëllëgee duñ ko ne kat yow yaa fi waxoon nangam ak nangam te gisaguñ ko. Koo xamante ne bu demee ca péncum ndawi réew ma, lépp loo xamante ne aw askanam waxoon nañ ko, dina ko yegge ndawi réew ma, moo xam ñu def ko, moo xam defuñu ko, waaye moom dina taxaw ci position bu mat sëkk ngir kaasal li nga xamante ne mooy ay ab goxam. Waaye koo xamante ne diine dina ko ñor, lépp loo xamante ne luy salfaane diine la, suñ ko andee ca pénc ma mu bañ koo wote, waaye dina fexe ba loola it ñépp xam ne kat andi nañ fi loo xamante ne lu safaanoog diine la. Ndax jamono bi toll na foo xamante ne Lobby international yi ci suñu nguur yi la ñuy jaar ngir mën a installer li nga xamante ne mooy seeni intérêt ci yeneen réew yi. Kon bu ko defee, ñi nga xamante ne nag ñoo mën a taxaw ba aar loolu ñag réew mi, mooy ñi nga xamante ne ñooy député yi, mooy ñii nga xamante ne moom la ñu war a tànn. Ñooñu suñ leen tànnee, yebal leen ca pénc ma, bépp loi bu jóge ci gouvernement bi te jubul, ñoom dinañ ko mën a delloo ne ko kat suñu waa réew wala ñun li ñuy dund kat méngoowut ak lii. Kon jullit bi war naa bàyyi xel lool. Waaye ci biir tànn googu it, war nañoo xam ne ñaari nattuwaay am na ci. Bu njëkk bi mooy alxifs, mooy ki ñuy tànn ndax kooku luñ ko dénk mas na koo luubal wala masu koo luubal. Bi ci topp mooy al ilm, mooy ki ñuy tànn it ku war a am xam-xam lay doon, muy ku wóor ak ku am xam-xam. Ndax loolu dafa rot ci Alquran ci mu nettali ñu ki nga xamante ne mooy Yusuf alayhi salaam, moom mi nga xamante ne dafa wax boromam: ij'alni ala asaa'inil ard inni hafisun alim. Def ma wala dénk ma magasin yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw suuf, may ku wóor nag ci dénk googu nga ma ko dégg, waaye may ku ci am xam-xam ngir càmbar lenn lu nekk fu mu mën a dugg. Kon ki ñuy tànn war naa nekk ku mel ni Yusuf alayhi salaam, moom mi nga xamante ne bañ ko dénkee li nga xamante ne mooy magasin yi, ci maandu la ko yoroon, waaye ci li nga xamante ne mooy xam-xam la ko tegoon, ndax stratégie ba mu doon doxale ci wàllu xam-xam rek la. Kon kenn ku ci nekk ci ñiy taxaw di dagaan war naa yor jikko jooju, mooy jikko joo xamante ne boo falookat di nga nekk ku wóor, lépp luñ la dénk ci alalu askan wi dina yegg ci askan wi. Waaye war ngaa nekk ku am xam-xam, ndax li ngay doxal ngir mën a yóbbu réew mi ci kanam, ci xam-xam rek nga ko mën a teg. Moo xam ci agriculture lay doon, moo xam ci éducation lay doon, moo xam ci santé lay doon, moo xam ci social lay doon, lépp lu mu ci manti doon, ci xam-xam rek la mën a tege ngir nit ki mën a avancer jëm ca kanam. Yii su amul, muy xam-xam ak wóor, kon kooka naxaatekat lay doon, te loolu ëpp nay def. Te nag nit ñi waruñuy juum, waruñuy juum ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jiital ngir ay intérêt. Man kat diw su faloo sama nangam ak sama nangam dina baax. Nit ki warta xool lool. Nit ki li mu war a xool mooy diw su faloo réew mi dina jóge fii dem fële. Bu ko defee kenn ku nekk lépp looy yëngu loola dina mën a ubbeeku, loola di nga ca mën a am looy suturluwoo, di nga ca mën a jariñu. Waaye bul tàllal sa loxo rek yaakaar ci ki nga xamante ne mooy kiy jiite na lay jox, yow ngay defar say mbir. Loolu nañ ko bàyyi. Kon nit ñi fi mu toll, li ñu war a jiital mooy xam-xam, waaye li ñu war a jiital mooy koo xamante ne ku jub la, ku wóor la, koo xamante ne bis buñ ko yónnee ca pencum ndawi réew ma, bépp loi boo xamante ne ñoo ngi koy voté, intérêt Sénégal rek lay doon. Kon loolu it taxawaay boobu la nit ki war a am, waaye rawatina ki nga xamante ne mooy jullit bi. Ndax nag boo ko defut, bu ëllëgee yow da nga am ay daani suñu borom. Yow mi nga xamante ne yaa wéet ca mbañ gàcce ma, dugg seet benn carte boo xamante ne wóor na la ne kii kat yow intérêt rek nga tax nga def ko. Bu ko defee, bu ëllëgee la ngay dund nekk pire, bu boobaa yow yaay ki nga xamante ne yaa lor sa bopp, waaye yaa lor askan wi. Kon mbokk yi, waaye ñiy ñëw ci nit ñi di dagaanit, nañu ànd ak dal, waaye nañu fexe ba fësal ay programme yoo xamante ne nit ñi dinañ mën a ràññee ndax kii ku jub la, ndax kii ku am xam-xam la. Waaye suñ ko defut di xastante, di waxante ay wax ju ñaaw, bu boobaa kan mooy tànn ak kan nga war a tànn? Mbokk yi, nañu rafetal wutiin wi. Bu ko defee ñiy wut, ñi ñuy wut mën a tànn kan mooy ki gën ci réew mi. Suñ ko defee rek réew mi dina avancer, ndax kenn ku ci nekk nag am nga ci responsabilité. Te ñun ñi nga xamante ne ñoo yor kàddu di wax, li ciy suñu responsabilité mooy wax nit ñi kat ki ñu war a tànn nii la war a mën a mooy ku jub, ku wóor, koo xamante ne bu ëllëgee suñ ko dénkee suñu alal wala suñ ko dénkee li nga xamante ne mooy suñu kàddu, bu demee dina ko jotale. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ne jullitkat buy tànn dafa war a seet digganteem ak boroomam, waaye wërta parparloo rek, wërta ànd rek ci mbaboor mi ngir nag ne ah kii kat yëfam xumb na, kii kat ay mbiram nangam ak nangam. Déedéet, waaye nañu bàyyi yàqante bi, nañu bàyyi li nga xamante ne mooy wax ju ñaaw ji ngir nit ñi mën a ràññee, mën a xam kan mooy kan. Lii su amul, réew mi fa muy mujj mooy du baax. Kenn ku ci nekk li la neex rek ngay wax, kenn ku ci nekk la say intérêt rek ngay wax, kenn ku nekk di yuuxu, kenn du déglu. Bu ko defee du ñu xam kan mooy ki am xam-xam, du ñu xam kan mooy ki wóor, ndax kenn ku nekk mooy da ngay tagg sa bopp di xas keneen ki. Jullit du xaste, Jullit dafa war a jub, jullit dafa war a maandu. Lii su amee, dinañ mën a xàmmee, dinañ mën a ràññee ñan lañu war a dénk suñ kàddu, ba bu ëllëgee li ñu soxla ñu kaasal ñu ko. Ndax nag réew mi ñàkkut, waaye dañ koo organiser wut. Réew mi lépp loo xamante ne ay ressources am na fi, waaye ndax na nga koy teg ci yoon? Te fañ ko war a tege ci yoon mooy péncum ndaw réew mi. Nit ñi war nañoo yeew xam ne Assemblée nationale mooy contrôler action yi nga xamante ne moom la gouvernement di def. Li nga xamante ne moom la gouvernement di def, mënu koo jàllale mukk li feek dafa jaar ca biir Assemblée nationale. Bu ko defee, su fa jaaree, suñ tànnee ay nit ñu jub, ay nit ñu dëggu, ñoo xamante ne intérêt Sénégal rek moo leen ñor, bu boobaa danañ mën a taxaw ni ah, lan la ci cëru Sénégal, lan moo ci cëru sunum réew. Buñ leeree ci seeni bopp, ñu ne ah, ñun kat ñañu yebal te nekk ñoo xamante ne ñi ngi souffrir ci seen dund wala ci seen jàng wala ci seen faju, lañ ca war a am amuñu ko. Ñoom bu boobaa dinañ xalaat nag, ah, lii kat nii lañ ci war a am, bu ca lii génnee jëm fii ci paj mi, bu ca lii génnee jëm ci njàng mi, bu ca lii génnee jëm ci nangam ak nangam. Loolu yëpp nekk ci njariñu réew mi. Bu ko defee ñu xool lool ñooña nga xamante ne ñu mën a taxawee lool la ñuy doon, ñu tànn leen ngir ñu dem représenter ñu foofa, man di ñu kaasal. Mbokk yi, lislaam bàyyiwul dara. Lislaam ba ci sax nit ki dundiinam nam ko war a doxale, organisation am lépp bàyyiwul dara. Kon nit ki war nay bàyyi xel ne lépp loo xamante ne yaa ngi cay dugg, seet ca sa digganteeg suñu borom. Lépp loo xamante ne yaa ngi koy tànn, seetal lan la la mën a jural ëllëg, ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tànn, ñoom ay façon nit yan lañ doon. Kon bu ñuy jiital mukk intérêt, nañuy jiital li nga xamante ne mooy ay bëgg-bëggi réew mi, nañu jiital li nga xamante ne mooy sunu diine, waaye nañu jiital surtout sunu ngor. Bu ko defee, bu ñu defee yii rek, lépp loo xamante ne ëllëg tànn nañ ko, dinañ mën a tànn nit ñoo xamante ne ñu jub la ñuy doon, nit ñoo xamante ne ñu dëggu la ñuy doon, waaye nit ñoo xamante ne ñu wóor la ñuy doon. Lii la ñu lislaam sant, nañ ci taxaw, nañ ci góorgóorlu te di ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.